استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد. Mbokki jullit yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant sunu Borom tabaraka wa taala cant gu yaatoo yaatu ci ay xéewalam ak i ndimbalam ak kaaraangeem. Di sant nag cant goo xam ne dañ koy jëmale ci mbokki jullit yi ci seeni yëg-yëg ak seeni ñeewent ak seeni ñaan yoo xam ne fan yii gis nañ ci loo xam ne yaakaaruñu woon nag ne mbir mi àgg na foofa, muy ci sun biir réewum bopp mi, muy ci biir continent Afrique bi, ba génn continent Afrique bi, dem ba ci réewi penku ya. Yàlla xam na ne li ñu jot fan yi ci ay téléphone ak ay audio yoo xam ne ay nit dañ ko yónnee, ñii di ñaan, ñii di laaj lu xew, ñii di ndokkeel, kenn xamul nu mu toll. Gannaaw loolu, mbokk yi teew, ñu ngi leen di ñaan sunu Borom, ñaanal sunu Borom tabaraka wa taala mu nangul leen seenu coono bi ngeen def ba agsi fii. Di jéggalu mbokk yi ci ni place bi demee itam, tàmbalee ko ci ñi nga xam ne dañoo taxaw te ne ci biir, ba àgg ci ñi taxaw te nekk ca bitti, amaana am ci ñoo xam ne sax ci naaj lañ nekk. Loolu lépp ngir am ak xër ak yitte ci diine Yàlla ji, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu jaral leen jóg, ñu bëgg mu nekk lu ñoŋ loo xam ne kenn du ko laal, kenn du ko jege. Ndax kat yonent boobu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kenn ku ne ci nun mooy ki nga xam ne moo la gënal sa bopp, sa ndey ak sa baay ak sa doom taxul ñuy wax. Li ñu jëkk a tàmbalee mooy nun day sun woote bii nga xam ne mooy woote ahlu sunna wal jamaa, muy woote bu tegu ci kaw alquran ak sunna. Ma fekk ko fii ci Sénégal. Bi ma ñëwee nekk ci ak léegi, 1997 ba suñ jonni tey, mi ngi bëgg a mat ab diir. Booba ba léegi noo ngi ci liggéey suñ kem kàttan ci jéem a amal li ñuy tudde xam-xam ci askan wi, ci lépp loo xam ne day indi jàmm akuk dal ci sun réew mi ak ci sun continent bi ak sax ci àdduna. Taxawaay boobu yi noo ngi ciy jéem lan ca man ci ndimbalul Yàlla, muy ci biir réew mi, muy ca bitim réew itam. Gis nañ nag ay taxawaay yoo xam ne ay nit jóg nañ di ko taxaw ngir diaboliser liggéeyu lislaam boobu yi nga xam ne moom laa tudd léegi. Loolu nag du lu yees, waaye la ma ci tàmbalee seetlu man tam jëm ci sama jëmm ak Cheikh Ibrahima mi, ndax li may wax lépp daanaka lu ci nekk lu ma ci wax rek daanaka noo ko bokk. Ma nga tàmbalee ca ab téere boo xam ne maa ko bind 1992, ñu publier ko 1996.
Biñ ko bindee léegi, déwén lay am 30 at. Téere boobee nekkoon ab thèse boo xam ne doctorat troisième cycle lañ ko doon tudde ci yooyu jamono, muy tolloog master sun jamono yii. Am ay nit yu jóg, moo xam lu nekk ci seeni xol, ñu jël téere boobee def ko ab jaaruwaay ngir ñaawal lépp loo xam ne dafa jëm ci wooteb sunna, def ay table ronde, ay conférence, dem ci rajo yi, dem ci télévision yi, ci téere boo xam ne dañ ko bindal ay boroomi xam-xam, ñu jële ko num leen neexe, waxe ko num leen neexe, jox ko ay nit ñoo xam ne ñu mënta jàng téere ba la, yettal seen bopp ci seeni xel lañ jàpp ne moo gën a ñaaw, daal di wax ne loola moo nekk ci téere ba. Te lu bari ci ñoom, su ma waxul ne lu ëpp ci ñoom sax, damay wax ne jànguñu téere ba, ndax ñu ca bari ñu cay wax mënuñu koo jàng, wala suñ ko mënee jàngit amuñu muñu mën koo teelu jàng ko ñaari tom yépp ba mu jeex. Dañuy cuqati fi, cuqati fële rek, daal di boole tàmbali di wax. Su ko defee keneen ka jóge fële tuxale ca ka doon wax, mujj ñu teg téere ba fële, ya ñuy wax ñi du ko toxalante, ci seeni xel lañ koy ràbbe. Dem nañ ba ne téere bi li ca nekk mooy yéefarloo mboolem boroom xam-xami xeetu lislaam, jàppe leen ay faasiquun, jàppe leen ñoo xam ne sax dañuy wax ne ndey ak baay mën naa sëy, jigéen ak nangam mën naa sëy. Te xam ne téere ba ba mu jeex, loo xam ne auteur bi, muy bindkat bi, moo ne diw sàngam ab yéefar la, loolu nekkul ci téere ba. La ñuy wax naan nit mën naa takk keneen koo xam ne ku ko jege ci bokk la, maanaam ndeyam wala ab jigéenam, dañoo fekk benn kuréel boo xam ne Cheikhul Islam Ibnu Taymiya moo cay wax, muy ñi nga xam ne dañoo gëm ne lépp loo gis rek Yàlla la, loo teg bët wala nga laal koog loxo wala yow ci sa bopp Yàlla nga, ki nga toogal ni Yàlla la, téléphone bi nga yor Yàlla la, lépp Yàlla la. Loolu la ñu tuddee wahdatul wujud. Kuréel bi gëm loolu, Ibnu Taymiya dafa toxal ci kenn ci boroom xam-xam yi, mu laaj kenn ci waa pas-pas boobu yi ne ko: "Waaw, yéen bu fekkee lépp Yàlla la, kon lu tax ndey di xaraam doomam?" Kooka tontu ko ne ko: "Lool kat, yéen waa sharia yéen a ni dafa xaraam rek, nun itam nu ne daa xaraam, waaye bu dee nun moom loolu garaawut." Loolee ñu nettali ko ngir gravité boo xam ne pas-pas boobu garaaw na ko. Nan lañ ko interprété? Ñu ne boroom téere bi kat nee na nun ñii, déggal de, sun mag ñii fi nekkoon, képp koo xam ne dangaa nekk ci li ñu tudde ak suuf yanke, seeni ndey ak seeni baay mën nañoo, ndey ak doom mën nañoo sëy, nit akub jigéenam mën nañoo sëy. Ñu ne loola la boroom téere bi wax, tasaare ko ci nit ñi ba mu nekk ci bopp yi. Waaye la ma leen di waxoon rek, ci ay jamono yoo xam ne ñoom ñëpp dajaloo nañ fi benn béréb di wax wax ju bare bare bari, ba génne ab liste ci ay boromi xam-xam yoo xam ne dañoo tudd ne yéefarloo nañ leen ci téere ba. Dama leen a waxoon ne wax leen loola fu mu nekk ci téere bi, ne leen may naa leen ngeen seet, yéen ñii nga xam ne yéen a wax loolu, ba ngeen di dund ba seenu dund jeex, du ngeen génne lii ngeen wax. Seeni doom wala seeni sët ñëw doon leen di gëstu seet ci téere bi ba mu jeex, duñ ko ca gis. Loolee moom lay feddliwaat. Kon daal seen résultat ca lañ doon liggéey mooy nañ fexe ba ñii ñi dox seen diggante ak mag ñi fi nekkoon di dund lislaam, wane ni ñii seeni noon lañ, ñii dañ leen a bañ, dañ leen di saaga, dañ leen di xas. Dem nañ ba àgg ci ne nun dañuy ubbee ci suñu fatawa di wax ne daganul kenn di julli ci seeni jàkka. Loolu lépp dem nañ ba àgg ci ba tasaare ko ci nit ñi, ba gëmloo leen ko, fexe ba image boobu ñi xamul jàpp nañ ne noonu rek la lan mel. Dem nañ ba ne ndaw ñi nun noo leen di yar ci saaga ak xaste.
Te wax dëgg Yàlla, kenn ku ne xam na ne kuy jàngale saaga moom danañ la dégg ngay saaga, ndax li nit ki mokkal ba di ko jàngale, xanaa da nga toog dégg ko boog benn yoon moom mu saaga. Beneen bi, ñu ne nun ci ay jamono danoo am ak jokkoo ak groupe armé yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante Mali ak ay Nigéria, dem nañ ba ay nit bocc ci seeni xalima di bind, waroomi làmmiñ di wax, ñi tudd sunuy daara, di tudd sunuy association, di wax wax ju sew naan ñii ñoo fi représenté ñooñu. Loolu lépp pour lan? Ñaawal derub ñii ba askanu Sénégal ragal leen, di leen daw. Lu tax? Gis nañ ne ñii kat woote bii ñu yore muy nar a delluwaat ci Alxuraan ak sunna lam jàngale te dara lëndëmu ci, suñ fexee ba dugal ko ci bopp Sénégalais yi, kon intérêt yu baree bari yoo xam ne doomu aadama yi dañ ko doon jariñu ci seeni moroom, duutuñu ko mën a am. Loolu rek mooy li làqu ci gannaaw loolu lépp. Li koy firndeel rek mooy, wala la ca mujj ba léegi, mooy tuuma yu rëy yooyu nga xam ne nun ñëpp bokk nañ ko dégg ci fan yi, jëm mu def ko jëmale ko ci Cheikh Ibrahim Al Khalil, jëmale ko itam ci sama jëmm. Kon daal kooku benn plan la buñ teg boo xam ne liñ ci jublu mooy defal ñu benn caricature boo xam ne kuy xool ku nekk, wala ñu laaj la sax kan mooy Ibrahima Khalil wala kan mooy Mouhamad Lo, lii jëkk a dem ci sam xel mooy ñooñu day ñooy ñi nga xam ne ñoo jàngal gone yi saaga, ñooñu de ñooy ñi nga xam ne bëgguñu mag ñi, ñooñu de ñooy ñi nga xam ne nangam ak nangam. Caricature boobu lañ bëgg mu tege ci bëti nit ñi bañ jàpp loolu ba gëmloo leen ko. Benn bis dama romb jumaay Tuuba, waxtu timis jot, ma jàdd julli di génn, am ku ma dajeel koo xam ne xam na ma bu yàgg. Mu nuyu ma ne: "Ah, yow kon da ngay julli fii ci jàkka ji?" Ne ko: "Ah waaw, loolu lu ci nekk?" Mu ne: "Ah, man de bàyyi na àdduna, man de li ma doon dégg bokkut ak li ma gis." Ma ne ko: "Waaw, loola nga dégg waaye lii nga gis, loola nga dégg waaye lii nga gis." Liñ bëgg a wax ci lu gàtt mooy am na ab kuréel boo xam ne seeni mbooloo lañ yor ak seeni xale yoo xam ne ñu sawar lañ, fu ne ñu dugg fa nag, bari ay wax lool itam. Lay leen tax a jóg mooy diaboliser ak yàq derub ñi nga xam ne xam ne nit ñi dañoo nekk ci Alxuraan ak sunna di ci woote, ak jéem a dox suñ diggante ak liggéey boobu nga xam ne ci la nekk. Loola nag boobaak léegi mi ngi bëgg a yàgg, ndax lu dem ba ci 25 at. Loolu lépp lu ëpp ci sunu doxin nun dañ ne cell, loolu duñ ci wax, ndax lu ko may mën nañ ñoo gàllankoor wala ñu tax waxtu woon mënoon a def ci lu am njëriñ nu wëlbatiku geesu leen di ko sànk ci ay tontonte. Moo tax loolu baaxawuñ ko. Waaye nag buñ demee ba mbir mi àgg fenn fi nag, jaadu na génn wax ak Sénégalais yi ne leen mooy diw, mooy diw ji doy na, nga ne leen maa ngi nii nag, man mii la, lii laa gëm. Lan moo xew? Li xew mooy ci lu nu bett, bisub talaata di 12 fan ci weeru octobre bi ñu nekk ci 2021, kenn ci doomi sëriñ si toog ci ak njoowaanam tudd turu Ibrahima Khalil, tuumaal ko ne day ŋàññi màggal ga, tudd ma man mii ne dégg na ma, waxul ne dañ ma nettali, waaye nee na dégg na man mii may attaqué Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ak Alxaaji Muhammadul Fadil. Loolu yi lan dégg ci bis boobu, te kenn ku nekk xam na ne Cheikh Ibrahima Khalil, dégg ngeen li mu wax léegi, conférence yi nga xam ne moom lay def wala ay xutba wala man mii ma di ko def, kenn déggul ñuy tudd ay turi nit. Waaye nag noonu mu ko waxee, lislaam lim nu jàngal mooy ci mbir yi ci la ñuy wax, waaye disul wax ci nit ñi, ndax loolu dafa am xekma bu ci nekk. Alquranul Karim bi muy wàcc amoon na noonu lislaam yu mag. Xoola Quraysh, li ñu won yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi, giiru Quraysh. Ñaata yoon la baatu Qurayshin ñëw ci Alquran?
Ci suuratu Quraysh, li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata alchitaai wa sayf. Te ci lan lay wax? Ci seenum commerce, waaye tontuwu leen, saagawu leen. Ànd ak ne lu bari lu wàcc ci ay aaya yuy ŋàññe waa Quraysh googu ñoo ko moom, waaye Alxuraan tudd leen. Lan mooy xikma ba fa nekk? Mooy su fekkoon ne ay laaya dafa wàcc di ŋàññe Quraysh, dem ba jëmmi jamono waa Quraysh tuub nekk ay jullit comme niñ ko defee tey, Alxuraan ji mënuñu koo dindi, faaw mu des. Ñu continuer di ko jàng di ŋàññi Quraysh te fekk ndal nañ ay jullit. Omar ibn al-Khattab bi mu doonee noonub lislaam, laaya mënoon naa wàcc di ŋàññi Omar ibn al-Khattab, waaye defu ko, ndax borom bi tabaraka wa taala xam na ne jamono dana ñëw Omar bokk ci jàmbaari lislaam yi, te bu boobaa laaya ji dana fi nekk, te kon jullit yi danañ ko jàng muy dégg. Kon moo tax lu Alxuraan di wax ci ku mel noonu da koy junj, lu dul koo xam ne nag Yàlla xam na ne kii moom ci kéefar lay dee, kooku mën naa jaar ci aw turam, ku mel ne Abu Lahab. Kon doxin woowu ak méthode boobu nga xam ne moom la lislaam jàngale, noonu ci la ñuy dox. Tuddunu ay tur, tuddunu ay kuréel, waaye dañuy jàngale. Bi loolu jàllee, ki wax loolu bi mu nu tuumaalee tuuma yu rëy yooyu ba àggal, daa wëlbatiku ne maag sama mbooloo danañ ko faj, te luñ gis nañ xam ne mana noonu la ko waxe. Ñu jekki ba ngoonuk samedi 16 ci octobre, di guddik dimanche ji nga xam ne mooy le 17, ci boore 22 heures, ay audio ñëw ci sama téléphone, ma déglu ko, ñuy wax ne groupe bu ñuy wax Xuddaamul Qadim, ci ndigalul seen njiit te mooy borom njoowaan nga, mi ngi woo mboolem ñi ànd ak moom ne nañ fab seeni ngànnaay te ñëw daje bërëb sàngam ngir nag jëfe ndigal loolee nga xam ne moom la sëriñ ba joxe. Biñ jotee audio yooyu, def nañ la ca war, mooy jottali ko ñi nga xam ne ñoo yore sécurité mim réew. Bi loolu amee it, ñooña jóg nañ def lépp loo xam ne lu leen war la, tàmbalee ko ca suba dimanche joojee di le 17 octobre 2021, ba lañ mébatoon mujjul am. Loolu nag moo tax faaw ñu sant cant gu wér état Sénégal, tàmbalee ko ca kaw ba ci suuf, mboolem responsable yi nga xam ne jël nañ seen responsabilité ci mbir moom yi ba fay ak lakk goo xam ne suñ ko fayul woon mën nañoo xam fan la jàppe ak kañ la jàpp, waaye fan la lakk goog yi di yam ak kañ lay fay, loolu suñ borom rek a koy xam bu boobaa. Ànd ak cant goog yi ak kàddu yooyu ma jiital nga xam ne laltaay la, am na ñeenti leetar yoo xam ne dama koy adressé ñeenti kuréel. Leetar bi ci jëkk mooy état Sénégal bi nu nekk, gouvernement bi. Am na ay laaj yoo xam ne kenn ku nekk kuy xool sécurité suñ réew mi fi mu nekk war nga koo laaj. Mooy ba kañ lañuy continuer di gis fitna yu mel noonu? Nit toog ba mu neex ko rek mu ne maag saa mbooloo danañ jóg fab sunuy ngànnaay dem dal ci kaw diw ak diw, te ñu xam menace bu rëy boobu yi, ki koy def kan la wala ñi koy def ñan la, kañ lañ leen di ba kañ lañ leen di bàyyi ñu continuer rek nekk ci loolu, su fekkee jàmm lañ bëgg ci suñ réew mi. Beneen question: ba kañ lañ war a bàyyi suñ réew mi ay milice yooyu diine? Da ngeen dégg li ma wax bu baax, ay milice yoo xam ne diine la ñuy askanoo ba noppi armé wu yor seeni ngànnaay. Ba kañ lañ leen nar a bàyyi ñuy xupp nit ñi ak di wax ne danañ leen song saa buñ leen bëggee song, su fekkee ne jàmm lañ bëgg ci réew mi? Beneen laaj mooy mbooloo yii askanoo diine, Ngànnaay bu fees del ak seeni ngànnaay. Lan moo leen wuutale ak mouvement jihadiste wala terroriste yi nga xam ne moom la ñuy wax guddeeg bëccëg di ci bind ci Afrique wala ci àdduna, kenn ku ne di ca bind? Ñii xeex terrorisme, ndax dañoo yëgut loolu, wala dañoo yaakaar ne ngànnaay la terroriste ba yor di ko dóor nit muy faatu daa bokkul ak ngànnaay li groupe bu diine bii yor ay ngànnaayam, ndax dañoo bokkut? Lan mooy seen xalaat su fekkoon ne kenn ci nun ñii moo jekki-jekki déclaré ne kat man maa ngi woo mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci ahlu sunna wal jamaa, ne leen suba teel nañ ma fekk béréb sàngam te indaale seeni ngànnaay su ñuy ñëw, ndax daa am lu ma nar? Ku ko waxoon ci noonu ba wutul bala ngaa daaneel des na la jël si. Kon laaj ba ca tegu mooy, ndax léegi dañoo may bépp groupe bu diine kon ñu wut seen benn milice bu leen di garder, ñoom it wutal leen ay ngànnaay? Su fekkee dañoo dem ba mu yàgg ñu maye loolu itam, nu xam ko nag, su ko defee nu it nu jublu ci loolu, ji mu wut suñu groupe ni, ndax jombul mën naa nekk loi bu kii te yëgunu ko nun, buñ deeyante wala yu mel noonu. Su fekkee loolu dafa dagan léegi, ñi xamal nu ko, nu def ne ñëpp, ndax kat mu ne su ta yor loxo kese, ay groupe wër la yoo xam ne kenn ku nekk ngeeg sa mbooloo ak say ngànnaay. Laaj bi mujj a ñëw foofu mooy, waaw, presse ub Sénégal ana ñu? Bindkat yi daan wax ne dañoo yor ay centre yoo xam ne dañuy recherche di gëstu wàllu terrorisme ci Afrique, ana ñu? Ana seen xalima ya? Ñi nga xam ne amuñu woon yitte ci dara lu dul yëg ñi ne am na imaam sax bu xutba ba wax wax ju tàng ba ñu xëy def ko ci revue de presse bi, ñooñu toog dégg groupe diine ñi woote na ñëpp andi seeni ngànnaay, danoo war a xëy attaqué benn béréb, ba noppi journaliste yépp ne cell, dégguma revue de presse, dégguma kenn ku wax. Bindkat ya doon bocc seeni làmmiñ di wax terrorisme guddi ak bëccëg ne dañuy liggéeyal terrorisme, ñooñu ñëpp ñi fas seen gémmiñ, lem seeni geen toog ca. Maa ngi woo mboolem responsable yi nga xam ne ñoom la Yàlla teg ci boppu milim réew, moo xam ci wàllu politique la, wala ci wàllu sécurité, wala ci wàllu justice, ne day dëgg moo mën a indi jàmm, dëgg moo mën a indi jàmm, maandu moo mën a indi ak dal ci am réew. Maandu nag mooy képp ku tooñ ñu yemale la, képp ku tooñ ñu yemale la. Loolu yi banqaas la boo xam ne bu mënta ñàkk la. Ñoo ngi yëgal mboolem responsable yi ak képp ku ñu dégg ci biir état bi ne diine lislaam jii daf nuy woo, daf nuy woo ne saa boo xamee ne ay doomam seeni yëngutu dafa tegu ci xam-xam, tegu ci ab yar bu baax, su boobaa doomi lislaam ab jumtuwaay la ñuy doon ci développement ci gépp wet nag. Bu la neexee nga tudde ko développement durable bi ñuy wax, muy at tanmiya al mustadaama. Ngir mu am dëgg dëgg dëgg, faw doomi jullit yi ñu jàngal leen, yar leen, yar boo xam ne yar bu jub la, ñu mën a jariñ. Su boobaa danañ doon ay jumtuwaay yoo xam ne fu ku ñàkk nekk danañ la fa fekk yërëm la, danañu la dimbali. Su boobaa danañ doon jumtuwaay boo xam ne lépp lu aju ci jokkale nit ñi ci dund bu rafet ci wàllu social ci doomi réew mi danañ ca taxaw. Sun diine, mbokk yi, diine gi wax ak ay doomam di leen wax de leen laa ikraha fi diin, kenn du forcer kenn ci diine. Diine ju mel noonu du forcer kenn ci pas-pas wala méthode wala sax diine. Kenn ku ne sañ ngaa tànn la nga gëm nga nekk ca.
Waaye nag kenn ku ne sañ ngaa woote it nag ca la nga nekk. Kenn ku ne sañ ngaa woote ca la nga nekk. Loolu jàmm rek lay jur su boobaa, li feeg ñi ngi ko teg ci dialogue boo xam ne daa tegu ci xam-xam, boo xam ne saa bu juyoo amee diggante kuréelub diine ak beneen kuréelub diine, ñu delloo ko ci la Yàlla wàcce. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Saa bu ngeen juyoo, delloo leen ko ci Alquran ak sunna. Kon diine juy tabax moom lan yor. Loola jaadu na li ñuy wax état mu yëg ko ba xam ne njàngum diine nekkul ab jafe-jafe ci am réew. Waaye nag nekk ci diine te jàngoo ko day mën naa indi jafe-jafe moom cim réew. Ñaareelu leetar bi maa ngi ko jëme ci yéen, góor ak jigéen, mag ak ndaw, yéen ñi fi Yàlla dogal ngeen teew, ngeen xam ne yéen ahlu sunna wal jamaa, góor ak jigéen, mag ak ndaw, da ngeen a yor mission bu jógee ci sunu Borom tabaraka wa taala. Wootekat yi yiw ngeen, wootekat yi leer ngeen, ay médecin yu am yërmande moom ngeen war a doon ci xeet wi, rawatina xeet woo xam ne ay doomam dañuy jànkoonteeg ay feebar yu doy waar ci pas-pas, ci jikko, ci jaamu Yàlla. Foofa dem fu nekk fekk feebar bari fa lool. Loolu lépp sababam nag mooy réere leer gi nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci Alquranul Karim, Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale ko. Kon maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, ragal sunu Borom tabaraka wa taala ak jaamu sunu Borom ci def ndigal yi, bàyyi tere yi, te bari lu ñuy tuub di dellu ci sunu Borom tabaraka wa taala, ndax doomi aadama dafa bari njuumte. Gannaaw loolu, ngeen xam ne yoru leen risaala, maanaam mission boo xam ne day woote ci violence. Yoru leen mission boo xam ne dafa ñëw di saaga wala muy xaste. Ku réer wala mu sànku bay tànn njiiti lislaam yu mag yu tedd yi di leen xas, di leen saaga, te fekk ñooñu jàpp ci Alquran ak sunna, loolu bu mu leen yóbbe mukk ngeen di jël leneenul njiit di ko saaga, ndax njiit loolee kat moom defu leen dara. Kii ci seen kanam di saaga, kooko moo def dara, waaye njiitam wala kilifaam kooko deful kenn dara. Tilka ummatun qad xalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, wala tusaluna amma kaanu yaamaluun. Képp koo xam ne waxante na ak yéen wala mu xëccoonte yéen ci wàllu xam-xam ak ci wàllu xikma, su boobaa tontu leen ko te jëflenteeg moom ci xam-xam ak xikma ci anam gu gën a rafete gam doon waxe moom. Ku ñaawal ci ay wax jëme ci yow, won ko gannaaw sa kem kàttan. Wa jaadilhum billati hiya ahsan, wala tujaadilu ahla alkitaabi illa billati hiya ahsan. Mbokki jullit yi, bu leen nekk mukk ab jaaruwaay, ab jaaruwaay maanaam aw yoon woo xam ne ñey dox ngir taal fitna diggante jullit yi, bu mu leen mën a jëfandikoo mukk ci miim réew di jaar ci seen kaw di jàllale yéene yoo xam ne mooy taal sunu réew mi. Loolu bu ko kenn man. Loolu yi nag moo tax maa ngi feddali ci seen kanam ne nun day saaga wun, gërëm loo wun it saaga wala xaste, waxuma la nag di ko digle. Li ma doon ngéeju, doon ñaan Yàlla mu am tey, mooy gépp kilifa diine goo xam ne jiite na mbooloo, mu mën a taxaw ci kanam mbooloom def déclaration bu mel noonu, wax ña ca gannaawam di ko déglu ne leen bàyyi leen saaga si ak xaste bi te dem liggéeyi. Su fekkoon ne kilifa gu nekk def na loola, kon lii nuy gis muy am ci réseaux sociaux yi du am. Ndax kat saaga yi lu ci ëpp boo ko dégloo ñuy fayu la, waaye du ñu toog ba mu yàgg rek ñuy saaga. Da ngay gis kii ñu saaga kilifaam, moom it mu saaga kilifa kële. Waaye loolu moom, loolu yi ma ci wax rek, kilifa kële abaana defu la dara, da ngaa bëgg mu mer, waaye nag loolu jaru ko.
Wax ne dafa am ca Yaman koo xam ne dafa am égyptien bu nekk ci seen kër di liggéey. Ñële it ay dëkkandoo lañ, ñoom it am égyptien yu fa nekk di liggéey. Yàlla dogal égyptien ñii di xuloog ñële ba ab xeex am ca bañ rey ko. Ñoom it ñu ne faw danañ rey égyptien bi ñi ci des, faw ñu seet seenub égyptien ñoom itam rey ko. Waaye waaye kii di borom kër gi rey sa surga, bul ne ab surgaam laay rey, waaye moom nga séqal moom ci jëmmi boppam. Kon léeg-léeg ngay fayu fekk yaa ngi jéggi di laal koo xam ne moom deful dara. Lu mel noonu nañ ko wattandiku. Ñetteelu leetar bi maa ngi ko jëmale ci sunu waa dëkk, muy waa Touba, ñoom laay waxal. Waa dëkk boobu ñu xam ne nun day bokk na ci ñi nga xam ne dañoo jekki ba mu yàgg ñu ne noo ngi dem Touba ngir wuti fa wërsëg. Waaye nun kat dañ ni xifeet rek xàmmee ndeyjoor ak càmmoñ, fekk sun bopp ca dëkk boobee. Samay baay man mii di maami Ibrahima mii dañoo participer ci fondé dëkk ba, maanaam ña ko doon sos di ko gor gejj ba dañ caa bokk, te seen rëddi baaraam yooyee day des ca dëkk boobee, histoire di leen ko bindal ba faw, te loolu kenn mënu koo far. Histoire dëkk ba mënuñu caa génne. Donte nag am na léegi ñoo xam ne lëjal nañ nit ñi ci wax lool lool ci wet googu, danaa ci dellusiwaat ci kanam. Ñaareelu tomb bi may wax foofu mooy nun day wax dëgg Yàlla lan jàppoon moo di Cheikh Ahmad Bamba moomee nu xam tam bind Tasawudu Sixaar, bind Tasawudu Shubaan, bind Masaalikul Jinaan, bind Munawwiru Sudur. Lan xam ca mooma Cheikh Ahmad Bamba day mooy ci alxuraan ak sunna la nekkoon, ci la doon woote ba fa kem kàttanam yam ca loola. Lum daj lu nekk it jàpp na ne loolee moo tax mu daj ko ci ay coono. Waaye nag nun danoo dem ba jëmmi jamono coow li bari lool, ku woote alxuraan ak sunna ñu ne kii dafa wuute ak njàngalem sëñ bi. Nu bëgg a xam nag njàngale moom yi nga xam ne dañoo wax ne ku wuuteeg moom ñu génne la dëkk boobee, njàngale moomu lan la, lu mu doon? Nañ ko leeral, bind ko, def ko ci këyit. Ñu ne dañoo bëgg kuy dëkk ci dëkk bi sa diine da nga koy teg ci nangam ak nangam ak nangam. Su fekkee loola du alxuraan ak sunna, su boobaa moom ñi bëgg a dund alxuraan ak sunna seenu génn moom diisu leen ko wax, ñoo koy defal seen bopp. Ñetteel ba ma ne gàcce la, gàcce la nit mën a taxaw ci péncum Tuuba di woote, média bi yépp wër ko, muy wax ne képp kuy wax Yàlla nee na wala yonent bi nee na dañ laa war a génne dëkk bi. Àgg ci di wax ne recensé nañ école yi jàngale alxuraan ci dëkk bi yépp, danañ def dox suñuy jéego ngir tëj ko. Waaw, école yi daara yi alxuraan bu fekkee tëj nañ leen, su boobaa yan façon daara la ñuy ubbi, la ñuy jàngale lu muy doon? Dafa mel ne ñooñu dañoo bëgg a wax ne daal biir dëkk muy suñ dëkk nun ñii dañ ko ubbil képp koo xam ne dangaa jël ndigal Yàlla teg ci suuf, dañ ko ubbil képp koo xam ne bëgg lépp loo bëgg a wax jëmale ko ci Yàlla ak yonentam ci kàddu yu ñaaw mën nga ko wax ci biir dëkk ba. Waaye nag bis boo nee kaay leen nu jàpp ci alxuraan ak sunna te bàyyi biddaa, ñu ne yow kon wuute nga ak njàngale bi sëñ bi. Kon loolu yi mbir la moo xam ne dafa war a leer nañ. Ñeenteel ba, ñi nga xam ne saa bu ñu waxee ne nañ génn dëkk bi, nañ génne dëkk bi, nañ toj kër yi, nañ def nangam, ñooñu war nañoo xoolaat seen bopp. Mënee sut kat Ku woote ci tawxiid, ñi ne kii nee na dañuy bokkaale. Ku ne bàyyi leen bokkaale, ñi ne noonu lay wax. Ku dégle julli, ñi ne ah, kii de ab kuréel lay gaaruwaale. Ku wax ci wàllu mooy Yàlla, ñi ne kii nun lay wax. Loolu yi ka koy def, lam bëgg mooy nit ñi noppi, bañ a waxati, bañ a jàngale diine Yàlla ñu bañ koo tasaare. Te loolu moom kenn mënu koo am, kenn mënu koo am. Juróomeel ba mooy jaadu na ngeen xam, ñépp itam xamaale ne lii xew ci jamono yu mujj yii du caage ne ak jaamaar loola gu dox diggante tariqa murit ak ñi nga xam ne ñoom lañ naroon a dal ci seen kaw. Du loola, waaye dafa am ak kuréel bu ne ci seen biir boo xam ne man am naa lu wér ci ne waa dëkk ba la ëpp ci ñoom ànduñu ak ñoom ci loolu. Yàlla xam ne li ma jot ci ay téléphone fan yi jóge sax ci ay kilifa, kilifay diine ci biir dëkk ba, yuy ŋàññi wax ji di ko naqarlu, kenn xamul nu mu toll. Kuréel boobu yi nag, Yàlla xam taxawaay boobu yi muy taxaw ci biir dëkk boobu yi, lan la ci jublu ak ñan ñoo nekk ci seen suuf, loolu Yàllaa ko xam. Waaye daal gis nañ koo xam ne ca ponki kuréel ba la bokk, mu taxaw ci kanam mbooloo di wax ne sooy boo guerre civile taxaw, ñun loolu faale wuñ ko, di ko wax ci média bi nga xam ne boo demee ci fam ko génne woon ba léegi, boo fa dem da nga fa fekk wax jooju. Kon nag kuy wax wax ju mel noonu te bokk ci kuréel bu mel noonu, sa mbir moom ajanaa tey. Juróom-benneel ba, ñu bari dañuy laaj, suñuy soppeek, suñuy mbokk ak suñuy xarit ak yoo xam ne waaw, yéen lu ngeen di def ci dëkk boobee? Bis bu ne ay menaces, bis bu ne danañ def nangam, danañ def nangam, ba noppi ngeen continuer nekk pare, xanaa mën leen a génn. Lañ leen di tontu mooy xuux daf ñoo dàqut. Dëkk ba ñay wax naan nañ leen génne, noo leen fa gën a cosaanu. Am na waa ju ma ko waxoon ci ay jamono, fekk muy wax nekk ci biir aw xewam, naan ñoo ñi nga xam ne ñoo Malien yi ñoo bokk, danañ toj suñ xabru yi, danañ def nangam, danañ def nangam, ba àgg ci jaar ci sama tur, wane ne ñooñu dañ leen war a génne dëkk bi. Ba ma koy tontu, dama ne ko: yow da ngaa fàtte ne dawal sib sareet moo la indi woon Tuubaa, nga ñëw làqu ci kër kilifa, ba mu yàgg kilifa ga boole la ci yëf ya, nga wëlbatiku jekki-jekki soppi saw tur, soppi sa doxin, wëlbatiku bokk ci waa dëkk bi, ba jàpp ne ñu war a mën a génne nga, waaye ñeneen ngay mën a génne ñu dul nun ñi. Kon nun dëkk boobu dañ caa bokk, yaroo fa, ni fa mboolem ña fa dëkk nañ fa dëkke, participer itam ci développement dëkk ba. Lu ñu fay woote ci lu koy jëme kanam, sun loxo daf cay nekk. Kon nun dañuy wax ne min ahliha xaqan, dañ caa bokk. Loolu moo tax génne nu fa nag par force, loolu moom munta nekk. Xanaa day fekk bakkan yi nekkatu fa, waaye moom par force munta nekk. Wa man qutila doona maalihi wa ahlihi fa huwa shahid, loolu munta nekk. Yoon wi nga xam ne daal génn ga mënoon naa am te yomb, génn ga mënoon naa am te yomb, mooy dëkk bu ne nag am na jëwriñ, maanaam am na koo xam ne moo moom dëkk ba, nekk rek premier responsable ca dëkk ba. Saa boo xamee ne jaar na ci turu nit, wala mu bind ko leetar, wala mu jox porte-parole am ne ko diw sàngam na génn dëkk bi. Yàlla xam na ne lu mel noonu su amoon, ñaar du ko dégg. Te li ñuy yem yem la naan buy génn ñu remboursé leen lañ defoon ca kër yaag, bu boobaa ñaari dërëm duñ leen ko soxlaal, duñ leen ko soxlaal. Loolu mooy lu aju ci sama mbir man. Looloot sama rafet njortu ci responsable yi dëkk ba, jàpp naa ne amul benn xalifa buy ñëw di wax wax ju mel noonu ci sama rafetuk njort. Ah, lu dul xanaa bu borom piliyaan ba demee ba nekk ab xalifa xëy na. Amma Cheikh Ibrahim Khalil nag, Cheikh Ibrahim Khalil ca Ngaabu, kooku moom kenn mun koo génne foofu. Lum nu mën a teg Génne ko lum nu mën a teg ci peen dana koy teg, waaye munta génn suufus maamam ngir ay waxi ku nekk ci beneen béréb. Loolu munta nekk. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne dama ko jëmale ci sun dëkk boobu yi. Kàddu ñeenteel ga dama koy jëmale ci mboolem askanu Sénégal. Xam ngeen ne day sécurité am réew akuk dalam, kooku responsabilité ñépp la, nekkul responsabilité état rek. Te it xam ngeen ne réew yi nga xam ne xas nañ ñàkk ak dal, jàmm jóge fa, réew yooyu mënuñoo jëm kanam mukk, dañuy dellu gannaaw. Te it xam ngeen ne suñ réew mii tàmbali na di nekk ci benn contexte boo xam ne bu spécial la, muy ay mbell yu fi tàmbalee feeñ, yoo xam ne mépp réew moom feeñ te jariñoo ko nañ ko war a jariñoo, réew moom yi dana tëb am tëb mu rëy rëy rëy, tëbum góor ci wàllu développement ci lu jëm ci économie. Loolu nag fu mas a nekkit day ànd ak coow lu bari, ànd ak ay fitna, ànd ak ay yàqkat. Kon war naa tax ñu gën a bàyyi xel lépp loo xam ne luy indi fitna la. Ma ne réew mu mel noonu aajo woon ab état boo xam ne bu dëgër la nag, état nag bu dëgër ci régler lépp loo xam ne lu aju ci wàllu sécurité la. Ku wax lu ci jëm bantub almet sax ku ko yor bala ngaa taal ñu ne la looy bëgg a def. Réew mu mel noonu, état bu mel noonu soxla nañ ko fii mu nekk nii lañ ko gën a soxla. Ñaareel ba, xam ngeen ne lu bari ci réew yi tey lakk na ba jeex, daanaka dellu nañ gannaaw ay nangami téeméeri at sax boobutul. Te fekk la ko waral sabab su tuuti la tàmbalee woon, ñi di ko seetaan ba mu àgg ci wëlbati ko taal am réew. Réew yu bari tey ña jógoon di def ay yëngatu ba mu toll fi mu toll, liñ doon ñaan mooy ak a neexoon ñu delluwaat fañ nekkoon bañ yëngatoogul woon. Kon nag jël bind ca la say morom di dund, loolu lu jaadu la ci ab jullit. Ñetteel ba mooy sun réew mi dafa am tawfiq ju leen Yàlla defal, muy li fi nekk ci ay askan ak ay sëdiit ak i deret yu bokkul, musta dem ba yóbbe leen ñu doon ay noon. Loolu musta am. Dafa doon kay loo xam ne indil na leen sax ci tolérance loo xam ne réew yu bari amu ko, ndax sant sàngam wala famille sàngam ak famille sàngam ñu doon ay kal, xuloo jeex seen diggante, waaye lu neex sa moroom mën nga ko ko wax. Kon loola ubbi na bunt ba askan yi séyante ci seen biir. Daanaka koo tudd ay maamam bala ngaa sori gis ne am nga mbokk moo xam ne ci geneen giir ga ca la bokk, ci weneen askan wala bokk. Kon loolu dafa war a dimbali, dafa war a nekk benn jumtuwaay boo xam ne dafay indi stabilité ci suñ réew mi, muy ak dal, waaye warta indi loo xam ne day tàqale. Waaye mbirum diine it, borom bi tabaraka wa taala bi mu koy wàccee daf ne an aqimu diina wala tatafarraqu fiihi. Diine su fekkee ne dañ koo déggee ni ñu ko war a déggee, jaare ko ci yoon wi ñu ko war a jaar, day boole nit ñëpp ñu nekk benn. Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Waaye su fekkee tàqali ko am na nag goo xam ne àgg na ci fanatisme, kooku mooy jur fitna ci biir am réew. Ñeenteel ba, lii suñ réew mi amagoon ba léegi ñu koy sant Yàlla muy ak dal. Kenn ku nekk nga dégg ay coup d'état ci réew Afrique yépp nag, ñenn ñi ay yooni yoon. Sénégal Yàlla mosal ko ci ba léegi. Loolu yi buñ jàpp mukk ne nit ñu baax ñi dañ fee nekk rek moo tax musiba du fi am. Ñu bari loolu la ñuy wax. Ay réew a ngi lakk tey yoo xam ne ay yonent ñoo fa tëdd. Kon jëy sa bopp baaxut. Nañ xam ne jàmm réew mum am, ñi fa dëkk ñoo ko fa indi. Ñi fa dëkk di dund di dox ci kaw suuf sa, su jàmm amee ñoo ko indi, su aw ay amee it ñoo ko indi. Beneen tomb ba te moom lay mujjee mooy nun day wootekati jàmm lañ, wootekati bennoo lañ itam.
Suñ sañoon askanu Sénégal ñépp dañuy ànd doon jaamu Yàlla yuy jaamu Yàlla, teg ko ci Alxuraan ak sunna te dem liggéeyi te bàyyi wax ju bari ji. Amul kenn koo xam ne dañuy noonoog moom it wala nu di ko bañ ngir jëmmam ci, waaye jëf yi nag lu ci dëppawul ak Alxuraan ak sunna te ñu tudde ko diine, loola moom bokku ci, bëgguñu ko. Moo tax li ñuy wax nga di ko dégg ñu naan pas-pasu jaambur nag moom dafa sensible, kenn du ko laal, kenn du def ni nangam nangam. Pas-pasu jaambur mooy lam fas moom te nekkul di wax ci diine ji lu ca bokkut, waaye diine ji ku ci wax lu ci bokkut moom dañ koy dindi. Maanaam loolu mooy li wér, ndax mënuñoo wax ne pas-pasu jaambur la, nit ki ñëw taxaw di wax ci xaq Yàlla akub yonentam ak i malaayikaam loo xam ne kenn mësu koo dégg ci àdduna, ñu ne lii pas-pasub jàmbur la, diisu ci wax. Yàlla xam na ne suñ réew mii tey, caricature yi nga xam ne moom la tubaab yi di def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àdduna di ci soow, di ci yuuxu, ñuy daje di def ay conférence, ay nangam, di dugg ak a génn. Ñi ngi def wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir réew mi loo xam ne moo gën a rëy loolu, jéggi yonent bi di ko wax sunu borom tabaraka wa taala. Kon nag loolu yi moo doon loo xam ne lu mat a saafara la. Kon nun xaste wun, saaga wun, waaye nag lépp loo xam ne lu juyoo ak Alxuraan ak sunna la ci nin ko jànge suñ kem kàttan, dañuy woote lu wuute ak loola. Waaye nag duñ ñaawal jëme ci kenn, du mag du ndaw. Waaye nag yoon woowu moom ci lañ ñaan Yàlla fas yéene jaar ba kenn nuy wuy ci suñu borom tabaraka wa taala. Ku ñëw songu nu wala nga dal ci suñ kaw nag ngir loolu, jàpp nañ ne ci état lañ nekk boo xam ne yoon a ngi fi. Benn mu def li ko war, waaye su defut li ko war it, booy song si boo dikkee fekk nu fa nag, boo dikkee fa nga nuy fekk. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ bàyyi woon xel ngir waxante ko ak yéen ci bis bii. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq te defal leen ko. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu def jàmm ci sunum réew. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu fegal nu sépp seytaane soo xam ne day ñod di nit ñi di leen jëmale ci fitna. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.